Salaamaaleykum mbokk yi, boo bëggee xam li waral ñàkk gi ci lenn ci réewi Afrique yi ba seen doom yi di jël gaal yi, seetaanal vidéo bi ba mu jeex.
È una delle zone più povere del pianeta.
Vidéo bi nag benn télévision italien bu ñuy wax Rai 2 moo ko def ngir tontu benn laaj boo xam ni lu bari ci tubaab yi dañ koy laaj.
Siamo in Africa subsahariana. Da qui ogni anno 20 milioni di cittadini si spostano verso il nord e attraversano il Mediterraneo.
Moo tax mu ñëw fii ci Afrique subsaharienne, fi nga xam ne ay millions ngi nit dañ fiy jógee di jaar ci gaal yi pour ñëw fi nga xam ne moom moo di Europe.
Quando sopravvivono.
Fii nag bokk na ci zone bi gën a pauvre ci àdduna bi, gën a ñàkk, te pourtant fii nag année bu ne dinañ leen dimbalee 7 milliards de dollars.
Qui ogni anno inviamo 7 miliardi di dollari di aiuti. Ma che fine fanno tutti i soldi che inviamo loro?
Mais xaalis boobu, laaj bi ñëppi laaj mooy fan lay mujj.
Ce lo racconta Mohamed Konare del movimento panafricanista.
Ngir am ci ay tontu, kin ciy njëkk a laaj mooy Mohamed Konaré, jiite génn mbootaay goo xam ni dañuy xeex li nga xam ni moom mooy franc CFA.
Buonasera.
Mohamed Konaré dafa daal di dessin li nga xamante ni mooy carte Afrique, daal ciy génne ci biir fii nga xam ni mooy Afrique subsaharienne, mu nekk foo xamante ni nii maanaam tubaab yi nga xam ne ñooy français yi ñoom ñoo ko colonisé, te biñ ko colonisé dañ leen a defaral benn xaalis boo xamante ni moom la ñuy wax franc CFA.
Questa è la zona subsahariana, il paese della zona francese si trovano in questa parte. La moneta ufficiale che si usa in queste zone è il franco CFA, che significa il franco delle colonie francesi dell'Africa, perché viene battuta in Francia ed è controllata in tutti i passaggi dal governo francese, anche nelle banche francesi non è accettata.
Franc CFA boobu nga xamante ni nag moom lañ leen defar, xaalis la boo xamante ni France moom moo ko tëgg, moom moo ko defar. Ba pare xaalis la boo xamante ni boo ko yoree dem ci beneen réew ngir bëgg koo wecceeku, kenn du la ko wecci, parce que xaalis la boo xamante ni daal valeur ba mu war a am amu ko.
Con il CFA va in Francia, nessuno te lo cambia.
Saytu ji li Mohamed Konaré wax, dañu daal di dem Italie, Rome, ngir bëgg koo wecceeku moom franc CFA boobu, ñu ne ñu déedéet.
Verifichiamo. Proviamo a cambiare euro con franchi CFA a Roma.
Ñu dem fa nga xam ni moom moo di Milan ci Italie, ñu ne ñu déedéet.
Poi proviamo a Milano.
Ñu jóge fa daal di dem France ci boppam fi ñu koy defaree, mais lim ñu wax mooy déedéet, kenn mënu ko wecceeku.
E qui invece siamo a Parigi. Niente.
Kon daal wér na ni xaalis bii ñuy wax franc CFA, France moom moo koy defaral 14 dëkk yi nga xamante ni moom moo leen colonisé woon te Sénégal bokk ci biir.
Sono i francesi a gestire i soldi di 14 paesi africani, quelli che fino a 50 anni fa erano loro colonie.
France moom moo koy defar, daal di leen koy yónnee ngir ñu mën koo jëfandikoo.
La moneta, il CFA, viene stampata in Francia, poi spedita in Africa.
Bi samp mooy naka lay demee xaalis bi nga xamante ni nii ñi ngi koy dimbalee pays yooyu nga xam ni ay pays yu ndóol lañ, naka lay demee ak franc CFA bi.
E che succede agli euro o dollari che abbiamo inviato? I nostri soldi per metà arrivano in Africa, giusto la riserva di denaro che serve loro per cambiare valuta quando fanno acquisti all'estero.
Maanaam lépp loo xam ni daal yónnee nañ leen ko, genn wàll gi moom mooy dem ci réew yi nga xam ne dañoo ndóol, geneen genn wàll ga ma nga jëm fële nga xam ne moo di France, te dara waralu ko lu muy franc CFA bi nga xamante ni France mi ngi koy defaral pays yooyu.
L'altra metà, invece, resta nelle casse francesi. Sono loro i nostri sovrani. Il professor Nobuko è stato dirigente alla Banca Centrale a Dakar, ministro in Togo e ora lavora a un istituto di ricerca per lo sviluppo a Parigi.
Ngir gën a am lu wér ci loolu, dañ ko laaj benn professeur boo xamante ni nii jiite woon na benn banque fii nga xamante ni mooy Dakar ci Sénégal, nekkoon it ministre ci réew mi nga xam ne moom la ñuy wax réewum Togo, ni ko ndax xaalis bi nga xamante ni nii dañ koy yónnee réew yi nga xam ni dañoo ñàkk te Sénégal bokk ci biir tey jëfandikoo franc CFA, genn wàll gi dafay des France.
La divisa straniera, gli euro, i dollari, che vengono poi convertiti in franco CFA, dove vanno a finire?
Mu ne ko waaw, bépp xaalis boo xam ne dimbalee nañ ko réew yooyu, bu dee 100, 50 ba France la jëm, ndax dañ koy jëfandikoo mu ngir mu mën a garantir xaalis bi nga xamante ni moom la France di defaral pays yooyu nga xam ni moom moo leen colonisé woon tey jëfandikoo li xaalis bi nga xam ni moom la ñuy wax franc CFA.
Anche gli aiuti umanitari, dollari, sterline ed euro, vengono trasformati in franco CFA e la Francia ne tiene la metà? Chiediamo un commento al governo francese tramite la loro ambasciata in Italia, ma non otteniamo risposta.
Ngir am lu gën a leer, dañoo laaj gouvernement bu France jaarale ko ci ambassade bi nga xamante ni moom moo nekk Italie, waaye kenn tontuwunu.
Dove troviamo conferma?
Ci leen daal dugg ci internet xool site bi nga xam ni mooy site banque centrale bu France, waaye bañ ko xoolee loolu lañ fa gis que ni genn wàll gi daal France moom moo koy téye.
Proprio nel sito della Banca Centrale di Francia, partire dall'obbligo per i paesi africani di lasciare la metà dei soldi. Ce lo facciamo spiegare alla Bocconi da Massimo Amato, esperto di monete.
Ngir am lu gën a leer, dañ ko laaj koo xamante ni xam-xamam dafa màcc ci wàllu xaalis.
La Francia lascia la metà delle ricchezze ai paesi francesi e l'altra metà la trattiene
Ñu ni ko ndax lii ñuy wax dëgg la wala du dëgg? Mu daat koy dëggal ni dëgg la, yokk ci ni France dina ci jël lu tolloog 10 milliards d'euros ci pays yi nga xamante
Tenuto conto che l'anno
10 miliardi di euro.
ni ñoom ñooy pays yi nga xam ñooy jëfandikoo franc CFA.
Contribuiscono stati
Te 10 milliards d'euros yooyu bu ko jëlee daf koy faje ay soxla, maanaam ay soxlaam, ay jafe-jafe réewam.
Cioè la Francia paga il suo debito pubblico con i soldi africani, una parte.
Kon daal nekku ni France mi nga xamante ni moom moo am koom moom mooy dimbali réew yi nga xam ne ñoo ñàkk, waaye réew yi ñàkk ñooy dimbali France mi nga xam ni moom moo am koom-koom.
Quindi non è la ricca Francia ad alleviare il debito africano, ma i poveri africani a sostenere quello francese.
Ginnaaw mbir mi leer na nag, nañu dem xool réew yi nga xamante ni nii ñoom ñooy dund jafe-jafe yooyu. Réew yooyu nag dañ ci taamu réew mi nga xam ni moom mooy Sénégal, ñuy dund jafe-jafe yi nga xamante ni bokk na ci li leen ko teg franc CFA bi nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo. Moo tax yegsi nañ fii ci désert bi pour wan leen benn Afrique boo xamante ni bokkut ak Afrique bi ngeen di xalaat yéen tubaab yi.
Siamo venuti oltre il deserto per farvi vedere un'Africa diversa, quella dei supermercati.
Soo bëggee xam jafe-jafe africain yi nga xam ne ñooy jëfandikoo franc CFA, bu ko xool ci désert bi, mais da nga koy xool ci bitig yi nga xamante ni ci la ñuy jënde li ñu soxla.
Sono tutti nei negozi non il deserto. Questo è l'euro, quasi 4 euro, 5,60 euro.
Boo xoolee prix yi nga xamante ni moom moo am, dafa gën a seer sax prix yi nga xamante ni nii ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekk Europe moom la ñuy ay ci réew moo xamante ni am réew mu ndóol la, réew moo xam ni ña fay dëkk la ñuy am lu tuutee tuuti la.
You know how much this cost? 1500 sono 2,50 euro. 10 euro è un barattolo di Nutella.
Loolu lépp nag dafa am loo xamante ni moom moo ko waral.
21.999 franchi, 30 euro.
Ngir am lu leer, dañ ko laaj benn italien boo xamante ni mi ngi fii ci Dakar di liggéey ci benn télévision privée.
Chiara Barisoni lavora in Senegal per una TV privata.
In generale anche gli alimenti base hanno subito un aumento dei prezzi negli ultimi anni che causato non poche difficoltà alle famiglie senegalesi.
Mu dëggal ko daan ni jamono yi moom njëg yi yokk na yokk goo xamante ni nii, surtout li nga xamante ni munta ñàkk ci dunduk doomu aadama yi, nit ñi attanuñ ko fii ci nga xamante ni moom mooy Sénégal. Prix yi daal jéggi na dayoo ci nit ñi, amuñu loo xamante ni mën nañ ko koo jënde.
Che possibilità ha un paese la cui moneta viene stampata decisa da un altro paese di crescere?
Laaj daal di sampu te ki nga xam ni xam-xamam dafa màcc ci loolu daal ci tontu, mooy que ni ban njariñ la amal ñi nga xamante ni moomuñu seen bopp ba seen xaalis sax beneen réew moom moo leen koy defaral.
È ovvio che l'interesse, perché ci sono decisioni che sono sottratte all'operazione Il fatto che questo cambio segue l'andamento dell'euro, che è forte, rende automaticamente anche moneta forte.
Li ci nekk mooy ñi leen koy defaral, bu seen xaalis yokkoo jëm kaw, ñoom it seen xaalis dina jëm kaw, waaye dafa am lu ci làqatu, mooy ak ñàkk moom moo nekk ci ginnaawam.
Solo che dietro questa moneta forte c'è una miseria.
Te lépp loo xamante ni dañ koy jënd ci beneen réew dina nekk loo xamante ni nii dafay cher ba ñoom duñ ko mën a attan.
Non si sbaglia troppo a pensare che il sia reale sia 10-15%.
Quindi se io voglio comprare un prodotto fatto lì, mi conviene andare da un'altra parte.
Se lo trovo altrove è facile che lo trovi a prezzi più favorevoli.
Lii lépp nag bokk na ci li tax nit ñi jël seenub saak di génn réew mi, moo xam ci anam bu jaar yoon la wala anam bu jaarul yoon.
E questo è uno dei principali motivi per cui tanti senegalesi decidono di avventurarsi in soggetti migratori regolari o irregolari.
Loolu nag kii nga xamante ni nii moom mooy liggéeyee ci benn télévision bu nekk Sénégal dëggal na ko, ndax nee na nit ñi li ñuy am daal doyu leen pour ñu mën cee dund.
Mandavi soldi qua in Senegal?
Per forza noi qui, se la moglie è qua che mandare dei soldi, se il papà è qua che non ha più un lavoro.
Ngir dëggal dogu gi nga xam ni nit ñi dogu nañ ko ngir génn réew mi ndax jafe-jafe yi ñuy dund, dañ ci waxtaan ak koo xamante ni moom génnoon na réew mi, waaye moom it
Quanti soldi mandavi dall'Italia qui?
Tipo 160 euro che mandavo da lì.
dëggal na ni fii moom ñi fi nekk ñépp fi ñuy xalaat rek mooy naka la ñuy def ba génn réew mi, ndax coono yi ak jafe-jafe yi nga xam ne am nañ ko, bëgg a dundal seeni waajur te duñ
Sono persone che anche adesso vorrebbero andare in Italia in maniera irregolare.
Irregolare sì, tantissimi.
am luñ ko dundalee, bëgg a liggéey te duñu am fenn foo xam ni dinañ fa mën a liggéeyee.
Qui tutti i ragazzi hanno quel sogno di andare via.
Loolu moo tax nit ñi moom bëggatunoo toog ci réew mi ndax jafe-jafe yu metti yoo xamante ni nii toog ci réew mi dina la ko jural.
Questa barca prende sui 100 persone.
Ba tax na sax dañuy jël gaal yi di ci ñàkk seen bakkan.
100 persone, sì. Sulla strada muoiono tante persone.
Di nga gis gaal goo xamante ni nii dina yab lu ëpp 100 personne, te loolu risque la bu rëy, waaye moom jaral na leen ko.
Non hai paura dei pericoli? C'è tanta gente che muore per andare in Europa.
Si loolu metti na de, mais wasin baa dem tool rek.
Vuole rischiare perché vorrebbe avere dei soldi per aiutare i suoi parenti.
Ngir gën a dëggal jafe-jafe yi nga xam ni nit ñi ñu ngi koy am, dafa ñëw ci benn usine bi nga xamante ni nii benn italien moom moo ko yor di ci liggéeyloo ay sénégalais.
Quante persone lavorano? E fissi 15 persone più persone dei cantieri, poi abbiamo dei giornalieri.
Mu laaj ko ñaata nit ngay liggéeyloo fii, mu xamal ko ni ko 15 nit. Laaj ko ñaata nga leen di fay par weer, mu ni ko maa ngi leen di fay lu toll ci 220 euros ba 120 euros laa leen di fay.
Quanto guadagna un senegalese? Fino a 200, 220 euro.
Mu nekk lu tuutee tuuti ci li nga xamante ni nii ci Sénégal nit war na ci mën a dund.
Ma massimo, minimo sono 200, 120, 130.
Loolu lépp di wane jafe-jafe yi nga xamante ni nii ñi nga xamante ni ñuy dëkk ci zone bi nga xamante ni dafa am franc CFA ñu ngi koy dund.
Guadagna poco l'operaio perché lavora poco prodotto. Invece È così perché purtroppo in Senegal le cipolle, gli agli,
Bokk na itam ci jafe-jafe yi, Sénégal dafa bokk ci réew yi nga xam ni li ëpp ci li ñuy jëfandikoo kenn defarewu ko ci réew mi.
non in quantità sufficiente.
Bu dee lu ñuy lekk la it, lu ëpp ci li ñuy lekk kenn bàyyiwu ko ci réew mi, dañ koy jële bitim réew andi ko ci réew mi.
Le persone che vedete stanno rifornendo i magazzini alimentari. Sono tutte merci provenienti dall'estero.
Loolu nag dafa am lu ko waral, waaye daal bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni nii sénégalais yi ñu ngi koy dund ci jamono yi.
Queste cipolle vengono dall'Olanda.
Ngir xam li waral loolu, dañuy dem fi nga xam ni moom mooy ci àll bi, xool borom tool yi, laaj leen lan moo tax ñoom li ñuy jëfandikoo mënuñu di ko bayal seen bopp.
Cosa ci vuole per coltivare?
Ñu laaj ko benn borom tool ni ko lan moo tax li nga xamante ni moom ngeen di jëfandikoo mën leen ko bayal seen bopp.
3.000 euro. Allora, per sviluppare qua bisogna avere tanta l'acqua, bisogna avere l'acqua.
Mu ni ko ah, ñun fii am nañ lépp, maanaam am nañ suuf
Ma non esiste una banca.
Banca, se non hai garanzia,
te it am nañ ndox. Man 3000 euros dong su ma ko amoon dinaa mën a jënd ay moto pompe, daal di roose sama tool, daal di bay.
Ma non ci sono le organizzazioni che microcredito, che finanziano?
Mais 3000 euros yooyu man mënuma ko am.
Ci sono, perché ci sono, però loro parlano, parlano, parlano poi.
Mu ne ko xanaa fii ay banque amu fi? Mu ni banque yi daal dañuy laaj garantie yoo xam ni man mënuma ko am. Ay banque yu ndaw nag, mu ni ko banque yu ndaw yi daal wax ji moom moo ëpp jëf ji.
Proviamo a chiedere un piccolo prestito a Dakar.
Moom it mu daal jël tànkam daal di dem laaj banque yu ndaw yi pour que ñu mën ko lebal xaalis.
Ci chiede interessi impossibili. Quindi il tasso va dal 15% al 24%.
Mais bi mu xoolee li mu gis mooy waxul dara, waaye taxe yi ñu ci teg rek bari na bari goo xamante ni pour nit mën ci génn dina jafe lool.
Ma perché in Africa le banche non prestano così tanto? Perché i soldi vengono là, a difendere il cambio fisso della loro moneta.
Ngir xam lan moo tax banque yi pour ñu leble xaalis daal yombul, dañuy dellu ci ki nga xamante ni nii
Che problemi ha la banca per farvi dei soldi?
Che se me ne presta troppi può succedere una cosa che la Stefano, cioè che c'è un aumento economica, aumento e ahimè l'aumento dell'inflazione può mettere a rischio la salvaguardia del cambio.
xam-xamam dafa màcc ci wàllu googu. Mu xamal ni ñu ni franc CFA daal ni ñu ko defaree dafa nekk noo xamante ni nii du ñu mën a leble xaalis bu bari, ndax saa boo leblee xaalis bu bari daf ci indi ay jafe-jafe ci doxalinu franc CFA. Moo tax ñi koy jëfandikoo dañuy am ay jafe-jafe pour que ñu mën leen a lebal xaalis ngir ñu mën ci liggéey.
È una cosa molto grave. Non conviene alle banche prestare denaro perché se dovessero per caso crescere in questi paesi
Loolu nag Nekk loo xamante ni nii lu metti la ci ñi nga xam ni ñoom ñooy jëfandikoo franc CFA. Kii nga xamante ni nii nag moom moo nekkoon directeur banque fii ci Sénégal, moom wax ni Afrique daal jafe-jafe yi nga xam ni moom lay dund bokk na si nit ñi dañuy yokk te koom-koom bi yokkuwul, te seen matière première yi nga xam ni moom lañ am mënuñu koo transformer def ko ba nga xamante ni nii dina leen mën a jural njariñ lu bari. Te problème mu franc CFA nag du problème mu Afrique rek, mais problème mu Europe la aussi, ñoom ñëpp war nañ ci jàpp. Ngir tënk jafe-jafe yi nga xamante ni nii ñiy jëfandikoo franc CFA dinañ ko am daal, mooy que ni banque yi du ñu mën a leble xaalis bu bari. Su ko defee kon nit ñi du ñu mën a am xaalis bu ñu liggéeyee. Li nga xamante ni nii moom la ñuy jëfandikoo dañuy dem di ko jële ji bitim réew. Ñiy liggéeyee kës néew, li ñuy am day tuuti tuuti goo xam ni duñ ci mën a dund. Bu ko defee lenn du ci des rek lu dul jël seenub saak ngir génn réew ma ak ci anam boo xamante nii rek mën nañ ko koo génne. Lii daal mooy jafe-jafe yi nga xam ni franc CFA dina ko jural ñi nga xam ñoo koy jëfandikoo. Kon nag képp koo xam ni bëgg ngaa yor réew moo xamante ni franc CFA dafay dox, war nga taxaw wax ci loolu, indi ci lu leer a leer a leer ba ñu xam lan nga xalaat ak lan nga bëgg a def ak franc CFA.
Nee na ndax di ngeen yóbbu Europe?
No, no, no.
Ha detto no.